Mais on peut dire que aujourd'hui, bu ñu wax sport, dañu def ne 70 % ñoo yore ñooy sport, alors que les 30 autres sont restés en rade. Ñun ak suñu liggéey ak madame John, c'est de pouvoir propulser ces disciplines telles que le handisport, le karaté, le taekwondo, n'est-ce pas, les jeux de dames, yooyu yëpp c'est du sport. Donc am nañ ci yaakaar, ñu ñaanal ko gudd fan ak wér. Yan bi nag, li mu wax diis na, mais nag li mu laaj mooy qu'elle soit bien encadrée et protégée. Suñ ko encadré, dina mën a dem. Xam-xam bi yore na ko, ñi ko wër tamit yore nañu détermination bi pour le Sénégal, pour Sonko, pour Diomaye et pour tout le Sénégal. Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci. Alors nga defoon ñu tuuti rek jàngat. Voilà, déglu nañu kàddu yi nga xam ne ministre Khady Diène Gaye daal dina koy yëkkati, tàllal loxo ñëpp itam ñu daal di ñëw jàpp ci, ndax nag li ñu ko dénk dafa xaw a diis. Wax na ko bañ koy woo sax di ko jox mbir mi dafa daw. Alors lan mooy jàngat bi ak naka ngeen fas yéenaa taxawoo pour jàppale ko?
Bon, maanaam am na lu bari loo xamante ne sax wax nga ko. Mën na am sama xarit bi, lu bari dégg naa ko bi ma taxawee léegi ci wetam, wax na ko tamit, mooy que ne nga xëy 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 rek tëb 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 rek ñu jox la dara, surtout dañ la bett. Mën naa ne loolu liggéey ngay fayee, parce que tëbuñu tëb rek xëy jox ko, dañ daan gis li mu doon def, gis li mu doon liggéey. Comprendre nga, nit ñi di ko jugé ci lu baax, di gis muy def lu baax. Bu ñu xëyee xëy jox la dara rek, xamal ne que ne xam nañ ne am nga compétence bi, xam nañ ne am nga rigueur am, xam nañ ne am nga discipline bi. Loolu moo tax ñu xëy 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 rek ne ko nommé ko ministre des sports. Du hasard, du hasard. Il faut qu'on se dise la vérité, parce que nous sommes tous des Sénégalais et j'espère que li Diomaye def ak li Sonko def à l'heure actuelle ici au Sénégal dafa nekk loo xamante ne que ne suivi la. Nit ñi daf leen war a yee ci lu bari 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 bari, ñu xamante ne que ne àdduna tànk yaa ngi dund, xalaatal ne que ne di def lu baax, xalaatal ne que ne di nga ko mës a récolter, di nga mës a am lu baax. Waaw, lii tey du mbetteel. Man dama cee surtout bi ma déggee ne HLM la dëkk. Moi, je m'appelle François Correa, man dirigeant ASC HLM la, comprendre nga. Mais su ma déggee ne pour la première fois il y a 24 yo personnes yu fi jaar yoo xamante ni que ministre des sports depuis que ñu am indépendance en 1960, 23 jaar nañ fi. Peut-être tey jii moom mooy 24e wala 25e, si je ne me trompe pas. Dafa nekk loo xamante ne mbégte la tamit. Jigéen ñi dañ ko war a jàppale, jigéen ñi nañ ko jàppale, parce que ñoom loo leen wax ñu ne la foo tegee góor war nga fa teg jigéen. Ah, fépp ñu poste yëpp, et puis ñu dénk ko tamit, ñetti poste lañ ko dénk, ñetti poste lañ ko dénk. Nit kese la, ah, dañ ko war a jàppale, borom këram jàppale ko, ay mbokkam jàppale ko, ministère bi bu bépp boo xamante ne que ne tey ji moom la ko Yàlla dénk, moom moo fay kilifa ministère boobu tamit dañoo war a takk seen ndigg ba mu dëgër, jàppale ko. Loolu mooy àdduna, àdduna noonu la tëddee. Nañu jàppalante rek jëm ci kaw, ci kaw a kaw a kaw. Merci.
Ça va, noo def? Tout va bien. Alors bu ñu nee sport nag, mënuñ leen cee génn. Yéen ñi nga xam ne yéenay def lambu, nga ñëw fekkee li nga xam ne moom mooy passation de service bi. Comme ni ñu lay faral di waxee, yow ku la xam xam la ak président Abdoulaye Wade, noo gisee mbir mi tey?
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, di sant sang-sang yi, di sant sama sëriñ Abdoulaye Wade, di sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom maxam la, rawatina monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Sonko. Di ziar nag sunu ministre bu bees bi, madame le ministre, ministre des sports. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yan bi oyof si kawam, ndax baaxaayam bi dama kaa dégg. Su ma déggee baaxaayam, foog ma ñëw seet si ko, ndax ñun sport la ñuy dund, sport la ñuy dund ñun. Moo tax su passation service yëpp ñëwul mu si kenn ku dul sport laa ñëwal. Di ko ñaanal nag, Yàlla na liggéey bi yokku ba luñ ko jox mu oyof lool si boppam. Làmb yaatu na, bu ñu waxee sport lépp la, bàyyiwul lenn. Mais moom daal gis naa ni ku bëgg làmb la, te gis naa ni tamit ku bëgg sport la. Di ko ñaanal Yàlla nag, Sénégal yëpp nañ ko jox bopp, ñu ñaanal ko liggéey sport mën a réussir, rawatina làmb.
Alors kaddu yi nga xam ne Birame Souleye yëkkati na ko, je pense que dégg nga ko, lan moo ci jàngat?
Waaw, non, foofu dafa juum. Birame Souleye ku baax la, xol ba dara newul si, dafa juum. Xam nga léeg-léeg bu ñu la yenee loo xam ne lu diis pour nga sale day yomb, erreur la rek. Ku bëgg làmb la, xaw ma ko, ku bëgg làmb la Birame Souleye. Maanaam xam communication yi moom fu muy communiquer ak gars yi lu ñu ko gisee moo bokkul. Kan mooy nekk Sénégal mu ñàkk bañ a bëgg làmb? Wala amul fenn, dafa bëgg làmb. Moom fu mu dëkk kees mu ngi xam ne fa dëkk, ñu fa nekk 90% yëpp dañuy dund si làmb. Waaye ñoom mu di anta gars yi bëri nekk foofu noonu, ay ñoom saafi ak ñeneen ak ñeneen. Loolu da ko waxee noonu rek, mais nekkul loo xam ne da ko tibb si biir xolam pour yéene làmb lu bon wala lu ñaaw. Gars yi dañuy bañ di garaawal. Ñii ñoo ngi ne asalaamaaleykum, waxaguñu leen maaleykum salaam, nañu leen yéene jàmm. Yaa ma ne ku si def erreur rek ñu xam ne def na erreur bu ndaw, loolu mënu see ñàkk, ndaxte ndox ndox ak jafe-jafe ak gàllankoor mënta ñàkk si doomu aadama. Yaa ma ne nit ku dul juum amul. Youssou Ndour way na ko, nit ku dul juum amul, Yàlla rek a dul juum. Am déet? Xam nga nit ki mën ngaa def benn communication, nga def si erreur bu ndaw, gars yi su fekkee ne tey am nga noonu da koy garaawal. Boo amul noonu nag du ñu ne noo kii da ko jàppee lu oyof nii rek, mais lu garaawul quoi, méttiwul. Mais bu nekkee da nga ñëw wax sa wax yenn yoo xam ne kat mooy loolu, yaa ngi soog a jël affaire bi ni ñu jox la même pas 2 jours nga def si communication bi mel noonu. Man dama jàpp ne dafa juum, mais moom xolam dara néew. 90% yi ñi dëkk kees ñëpp ay mbër lañ. Dégg nga fa xëy maanaam de ñëw na rek wax noonu, mais def ko muy dara, da ko waxee pour noonu noonu ko, ndaxte wax jo dafa am ñu ko moom, mais du làmb ko moom. Loolu mu wax làmb moomu ko, dafa am ñu ko moom. Dama leen koy junj noonu, mun see ñàkk. Gis nga bu ñu xamee ne yow mii da ngaa tegu si yoon bu baax, sa noonu saa su ne day xool fu mu lay padee wala fu mu lay rësalee. Ndox nag ku ñu rësal si àdduna amul. Ndox ak jafe-jafe ak gàllankoor mënta ñàkk si doomu adama. Birame Souleye daal maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla liggéeyam yokk yoo xam xamatuñu de. Man nit ki su ma xoolee sa aventure, sa dawaa rek, damay xam ne yow ku baax wala ku bon la. Moom ku baax la, déglu, ndaxte man am na yeneen nit ñoo xam ne leen déglu, su ma leen déggoo benn yoon, ñaari yoon rek, ma xam ne kii dafa faabal rek, am na lu ma si Birame Souleye, ma xoolaat waxul noonu rek. Su waa damay xam ne kii waxul noonu, tegul yenu maanaam xam ne zarus la, mun seen ñàkk. Kon boo xam ne bëgg dama bëgg Sénégal yëpp ñu doon benn, ñu liggéey réew mi, ñu woo Karim Wade mu ñëw sampu. Yaa am na garam coow lu jeex, ñu jàppale Jomaay, Sonko jàppale leen, réew mi mën a neex, kenn ku nekk gis sa bopp. Waaw, man daal loolu amul lu may wax. Wasalaam.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors monsieur Kandé, deux mots. Waaw, d'accord. Voilà, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xam ne daal dina jóge fii nga xam ne moom mooy ci salle bile. Alors on va juste écouter ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu. Dégluwaat ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, naka la ñu gisee ministre bu bees bi nga xam ne daal dinañu koy tabb, di ci turu madame Khady Diène Gaye. Ñu xool ñeneen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu laaj leen ba tey gis-gis bi. Voilà, salaamaaleykum, ça va? Ça va bien. Dama la.